Élevage Cuuj Sangalkam, 1200 mètres, ça sera tout à l'heure.
Ma ne ko Sadio, fusion B bi jóg nañu, fusion B bi jóg nañu. Ma ni léegi jaamu Yàlla joom bu génn, mais Dalinkoor ñëw na ci moom. Non, laaw moo génn, laaw moo génn, waaye Dalinkoor ñëw na ci moom. Ñu dawal man ko dawal Marie Père, waaye laaw moo génn, ñu doon Dalinkoor moo na moom ci tournant bi. Dalinkoor léegi mën na peloton en deuxième position, laaw en troisième position, Marie Père en quatrième position, Manga moo fa nekk Seex.
Papa Diagne wax nga dëgg, tubaarkàlla. Dalinkoor nag léegi ñëw na d'office nag. Dalinkoor doomu Daneker la, Daneker Zamindar, Zamindar Goles la bàyyam tudd, Goles Mr Prospector, Mr Prospector Raise the Native, Raise the Native nekk directeur. Papa Diagne kooku dolli la ki may romb noonu, dolli la dolli, tubaarkàlla masala. Moom bu fa nga jógee écrit professeur Sakhir Thiam, waaye doomu Sow Dominique la, tubaarkàlla. Moom jël ko la bàyyam tudd, Sara la ba maamam tudd, Northern Dancer. Waaye Papa Diagne daal li leer ba leer mooy tous dina neex fii ci teewaayu Lamine Cheikh Tidiane Ndiouk, ci teewaayu Aliou Ndiouk, waaye teewaayu Assane Ndiouk, Papa Diagne.
Wax nga dëgg Seex, waaye léegi laaw génn na. Laaw écurie professeur Sakhir Thiam la jógee. Laaw génn na, doomu ci wootee la, waaye ki xamante ni moom mooy moom laaw génn na, waaye ki nga xam ne moom mooy Dalinkoor ñëwaat na ci moom. Dalinkoor ñëwaat na ci moom en troisième position, Marie Père moo fa nekk, waaye Dalinkoor ñaata la ci kanam, nekk doomu Dalinkoor, Dalinkoor Zamindar. Léegi Marie Père ñëw na ci kanam. Marie Père doomu Fred Lalupé la, Fred Lalupé ministre du qualité. Marie Père génn na en deuxième position, Dalinkoor ay des yëpp ñoo benn bloc dawal nañ ko ci mooy Rajab troisième position. Seex, waaye dara yëngatu kon mu nga nekk ci mooy Trêve. Dawal nañ Maka, mais Trêve moo nekk ci, moo nekk, moo jiital fas yi. Dawal nañ, waaye Marie Père ba léegi moo nekk ci kanam en deuxième position, Dalinkoor en troisième position, Rajab en quatrième position, Maka moo fa nekk. Waaye Seex, ba léegi ki génn mooy Marie Père en deuxième position, Dalinkoor en troisième position, Rajab.
Papa Diagne wax nga dëgg, Marie Pierre génn na, doomu Fred Lalupé la moom Marie Pierre nga xam ne Abdou Khadir Mbaye ji moo ko moom. Waaye deuxième position ki fa ne Papa Diagne moom mooy Dalinkoor. Rajab ñëw na nag léegi, Papa Diagne, Rajab ñëw na deuxième position, Rajab ñëw na deuxième position. Papa Diagne, Rajab ñëw, mu mel ni laaw moo dikkaat noonu, laaw moo ñëwaat troisième position. Papa Diagne, Mambo King, Mambo King moo ñëwaat noonu, Mambo King moo ñëwaat. Waaye Papa Diagne ci génn Marie Pierre la. Rajab génn na léegi, Rajab génn na, Papa Diagne d'office, Rajab génn na d'office, tubaarkàlla. Rajab génn na ak Freelance Sénégal la jógee, waaye Marie Pierre bañ na. Marie Rajab génn na, Rajab génn na bopp, Rajab génn na kii di nit ñi, Rajab génn na génn, Papa Diagne. Waaye ñu ngi doon tourné Golora Couture, Papa Diagne, Golora Couture sama waa ji ñu masal waale ko dafa damm. Waaye tubaarkàlla kii génn Rajab la. Ñu ci 200 mètres bi nag, ñoo ci 200 mètres bi, bu ñu ñëwee dañuy téye. Door na Mambo King, door na ki nga xam ne Papa Diagne moom mooy Rajab.
Rajab moo génn, doomu Bermeko la, Bermeko ko toog la dis esoro toog ndaw moo bokkoon ci alaas bi, xale bi moo bokkoon ci alaas bi, ah kooku xaalis yi ñëw ma leen départagé diggante Rajab ak Mame Boking. Xool yi fii xaalis yi ñëw ma leen